لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Ñaan soxna si nga xamante ne mooy soxna Maymunatul Kubra, soxna Maymuna Asura, mooy itam suñu borom yokk ay leeram fa mu nekk, taas ñu ci barkeem te yokk ay ngërëmam ci barke Seexul Xadim. Di jot li kàddu goo xam nag maa ngi koy teg ci ndigalul Sëriñ Mouhamadul Moustapha mi nga xamante ne moo fi toog jotaayu soxna Faati Mbàkke tey, muy kàddu yi cant lool rek ak ngërëm, ndax dafa doon lu am solo ci àdduna bi, muy lu mel ni jokko ak bokk. Ak bokk nag yépp lañ gën a bëgg, lañ bëgg ko jokk, waaye nag rawatina bokk kii ñu bokk muy Serigne Touba. Kooku moom ku ne rek war naa taxaw ci noo ko jokkee, fonk ko te di ko suuxat foo toll. Di sant it bu baax Serigne Fallou mi nga xamante ne moom dafa waxtaan wi, mu waxtaanee ay teggin te tënk ko tënk bu am solo, lépp dugg ci biir. Waaye tomb yi mu indi bari lool te yaatu, waaye ñu cuqati ci rek bu mujj bi moom bi mujj a tudd, wala boog bu fukki at beek ñett, te mooy jokk ak bokk gi mu wax ne sëriñ bi daf ko limal ci teggin yi. Mel ni kon ak bokk sunu boroom moo ko jëkk a digle ci alxuraan, bëgg ñu fonk ko, wax ni innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Delluwaat it wax ci mbokk gi nga xamante ne mbokk mooy mbokk deret gi, ni inna ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Kon googu mbokk mooy mbokk deret, waaye mbokk diine gaa nga ne. Mu mel ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci benn xadis mooy al muminu axul mu'min. Delluwaat it wax ni al muminu lil mumini kal bunyaan, jullit ak moroom ja dañoo mel ni ay mbokk, yasuddu ba'duhu ba'dan. Ñu koy wax dafa ràbbali baaraam yi wane daal dañoo war a jàppalante, dëgërante dëgërante bu baax a baax. Ci dundal mbokk googu it ci lañu mën a dimbalante ci al birr wa taqwa. Ji Alxuraan wax ni al birr wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan. Kon ci suuxat mbokk googu ci lañu mën a dundal yooyu yëpp nag. Bu dajee kon initiative yi nga xamante ni sëriñ njaboot soxna May Mutu jël nañ ko, muy soxna, muy sëñ Modou Mahfouz ak sëriñ Cheikh Abdou, mooy jokk mbokk gi, woo leen, cërale leen lii lu am solo la. Def nañ lu am solo loo xamante ni la woykat bi waxoon rek ni falaw xabla mubkaaha bakaytu sababatan bi suuda shafaytu nafsa qabla tanaddumi, walakin bakat qabli fa hayyaja lil bukaa bukaaha fa qultu l fadlu lil mutaqaddimi. Mel ni kon noonu ñu def daal, def nañ ngëneel lu rëy rëy loo xamante ni buñ doon xelu ay ati ati duñu leen mën a dab, ndax jiitu moom dëddu ay caaxaan te ñoo ko jiite. Lu ñu mën a defati rek jéem a fay bor lay doon, waaye ñoom ñoo ubbi bunt bi ba noppi. Loolu nekkoon ak cant la, ñaan suñu boroom mu defal leen ndimbal, defal leen tawfeex. Mel ni sëriñ Moussa mi nga xamante ne moo toog ci bopp njaboot gi nag, jiit mboolem waa kër Sëriñ Mouhamadou Mbacké mu gelongel ñëw nañ, waa kër Sëriñ Abdou Karim ñëw nañ, soxna Ami Seex ña ca aju ay njabootam ñu ngi fi ñëw itam. Ñu ñëpp nag ñu jublu rek indi rek wane seenu cant ak seen gërëm ci lii mu doon lu am solo, ndax dafa am benn xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ni dafa am malaayika mu yàlla yebal ci béréb, mu taxaw fa dafa xaar ku fay jaar. Ba mu ñëwee mu laaj ko foo jëm, mu ne ko barab sàngam. Ana loo fay wuti? Mu ne ko damay siyaare sa mbokk mu nekk fii. Mu ne ko ndax dafa am benn intérêt àdduna ba ci lijjanti? Mu ne ko déedéet, dama koy toppatoo rek ngir jëm yàlla. Mu ne ko man kat ndaw laa jóge ci sa borom, mu ngi lay xamal ni la bëgg na la ngir li nga jóg di seeti nit ngir jëmm. Kon ndekete jóg ngir sa mbokkum jullit, ndekete cofeelu yàlla ngi ci biir. Kon loolu kanu ko may sunu cant am na tàmbali may doom am yu ma koy Kanu may ñu mën ni ñokket jox ay jéego ngir dox si ak mbokk, te fekk ne cofeelu Yàlla mi ngi ci biir jóg di seet sa mbokkum jullit ngir jëm Yàlla. Kanu may loolu la sunu cant am na ab tàmbali ci moom, waaye amutu yemukaay. Kon kàddu yi cant daal la mën a doon. Cant nag mënta wees cant. Comme guddi na nag, moo leen sant, ñaan su borom defal tawfeex, defal leen ko. Soxna si nga xamante ni moo taxawaloon bis bi, su borom yokk ay leeram fu mu toll. Soxna Bali, ñu ngi ñaan su borom mu dolli ay leeram moo tax fa mu nekk, te fekk ko fa ak yërmandeem, te dajale ko ngërëm la mu doon sàkku ci moom. Di ñaan njaboot gii mu fi bàyyi it, muy Sëriñ Mouhamadou Mahfouz ak i njabootam. Di ñaan soxna Sëriñ Si Abdou ak ñim ay rakkam, ñoom itam ñu di lépp suñu borom du leen dimbal, du leen tafeex, du leen mucc ak xiwal ci barke Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
إلى حضرة فيها اكتمالات سجدتي أسير وبي لهف وفرط محبتي. إلى حضرة فيها اكتمالات سجدتي أسير وبي لهف وفرط محبتي. تركت ورائي كل شيء لأنني أود وروحي أجبرتني بجولتي. فؤادي يجوب الكون يطلب حبه ويمضي وما يدري مكام الإقامة. فؤادي يجوب الكون يطلب حبه ويمضي وما يدري مكان الإقامة. ففي تربة السنغال روحي لوحت إلى أن توبى تحتضن المسيقة. ففي تربة السنغال روحي لوحت إلى أن توبى تحتضن المسيقة. هنالك آيات من الله رسمت على الأرض والأنهاء في كل سرة. هنالك سنتوب الذي قلت أنه على وجه هذا الأرض أكبر منتي. هنالك سنتوب الذي قلت أنه على وجه هذه الأرض أكبر منتي. هنالك من ساب القلوب لحبهم وثمة ميمون وها هي سيقتي. ألا هي سين العابدات مصيرها يدونها التاريخ في كل صفحة. يراودها الأقلام سوقا لكنهها ولكنها تاهت بها ثم حارتي. من الناسكات الخانتات نعدها وندركها سمسا وإذ هي فاقتي. من الناسكات الخانتات نعدها وندركها سمسا وإن هي فاقتي. هي امرأة لم يعرف الدهر مثلها ولا لا ولن تدري نسيرا لسيقتي. أميمونة القرآن يا من حياتها سطور من الآيات حرفا بحرفتي. أقادمة ناقت بكل لياليها لأجل كتاب الله والليلة التي لقد كنت كهفا للعفاة جميعهم ومسوا لحوسي ربيعا لأمتي. ودعت الندى في كل سبر وحيس من الأرض والخيرات فيك استخرتي. ورثت من العبد القديم مودة لآيات ربي تلك أكبر نعمتي. بكفك آيات الكتاب تبسمت وتابت بها عين المعاني وخرتي. وحست الرضا الباري بليلة خدره التي ينسل الأملاك فيها بجملتي. وهل أستطيع اليوم حصر قصالها وقد كل عنها أمس 1000 قصيدتي. وهل أستطيع اليوم حصر قصالها وقد كل عنها أمس 1000 قصيدتي. جزاه الله الخير خير جزائه عن الدين والقرآن في كل لحظة. وسلم إلهي سرمدا ثم سليا على سيدي مولاي خير البرية مع الآل وصحبان ما قال قائل أسير بلحف وفرط محبتي.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.